بسم الله والرحمن وبالرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة للمصطفى سماته المفتاح.
Bul fàttee aimer suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activer cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci suñu émission bi di njàngale mag ñi. Ba tey ñoo ngi ak yéen ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké Xaadimu Rasuul bi mu tuddee Qurratul Ayn. Yaakaar naa ñoo ngi woon ci yi nga xam ne nit ki moom lay war a def gannaaw bu jullee ba noppi. Serigne Souhaïbou mi ngi waxoon ci gannaaw jullik ajuma ba noppi. Léegi nag mu teg ci daan ne naka noonu ku saxal ñaan gi gannaaw jullik ajuma gune wala gannaaw jullik suba gune, Yàlla dana fay ay borom, dana ko musal ci ak ñàkk. Mi ngi nii, maanaam ñaan gi muy bëgg a wax ne, ñaan gi muy bëgg a wax la wax ne képp koo xam ne maanaam saxal nga ko gannaaw jullik ajuma gu nekk nga jàng ko, wala gannaaw jullik suba gu nekk nga jàng ko, nee na boo ko dee def, suñu borom dana la fayal say bor bu fekkee da ngaa doonoon ko bëri ay bor. Ba tey nee na suñu borom dana la musal ci ak ñàkk. Ñaan googu nag mu ngi commencé fii: Allahumma yaa ganiyu yaa xamiidu yaa mubdi'u yaa mu'iidu yaa raxiimu yaa waduudu, ikfini bi xalaalika an xaraamik wa bi taaxatika an maxsiyatik wa aghnini bi fadlika amman siwaak. Nee na loolu nga def ko 70 yoon, 70 fois nga koy def. Loolu boo ko dee def, suñu borom dana la musal ci ñàkk te dana la fayal say bor gannaaw julli suba gu nekk wala gannaaw boo julli ajuma ba pare. Mu ne naka noonu ku jàng sóoratul kahfi. Sóoratul kahfi, ñu jàng alxuraan xam nañ ko. Bisub ajuma dana leeral digganteem ak kaaba ga, dana leeral xolam it ba ajuma ja di dellu si. Maanaam bisub ajuma nga jàng ci saaru kahfi la wax ne ci bisub ajuma boobu nee na dana leeral sa diggante kaaba gi, suñu borom dana ko leeral. Ba tey tamit nee na sa xol dana leeral sa xol ba keroog ajuma ji di dellusi, sa xol day leer, day neex. Kon loolu lu am solo la. Naka noonu ku wax astaxfirullah alazima wala astaxfirullah alladi laa ilaha illa huwa alxayul qayum wa atubu ilayhi ñetti yoon bala moo julli suba ajuma, des na ko jéggal bàkkaaram yépp. Maanaam bisub ajuma bala ngaa julli suba gi, bala ngaa julli jullik suba gi ci bisub ajuma bi, nee na nga wax astaxfirullah alladi laa ilaha illa huwa alxayul qayum wa atubu ilayhi, nga wax ko ñetti yoon bala ngaa julli suba ci bisu ajuma. Nee na loolu boo ko defee day suñ borom dana la jéggal sa bàkkaar yépp yépp la wax. Mu ne boo dabee yilimaan ba mu daataa siggi, loolu kon ma nga delluwaat ci ki nga xam ne dafa dab ilimaan ci julli ajuma laataa ilimaan di siggi. Loolu kon la continuer di leeral. Mu ne boo dabee yilimaan ba mu daataa siggi ca rukon ba, kon booba rakkaa jot nga ko. Boo ko fekkee siggi nag, booba rakkaa raw na la. Bu la yilimaan rawee booy fay te fekk am nga ca julli ga ñaari rakkaa, kon boo jógee da nga wax allahu akbar. Boo ci amee benn wala ñett nag, doo wax allahu akbar. Boo ci amul lu matub rakkaa itam, da nga wax allahu akbar. Kon loolu moo xam jullik ajuma la wala lu dul jullik ajuma. Dafa wax ne ilimaan, képp koo xam ne dangaa ñëw fekk nit ki muy julli, moo xam kenn la wala ñaar wala mbooloo, nga kàbbar bokk ci julli ga. Bu fekkee ne ba nga kàbbaree laataa ilimaan di siggi fekkee nga ko, maanaam yow kàbbar nga ba sëgg ba say loxo dëgër ci say bëti woom, ilimaan doog a siggi, kon xamal ne fekkee nga rakkaab. Wala laataa muy sëgg sax ca nga ñëw, laataa muy rukkon ca nga kàbbar ànd ak moom, kon fekkee nga rakkaab. Wa ilaa bi nga ko da nga ko fekk mu rukkon, nga daal di kàbbar rukkon, waaye laataa muy siggi fekk na say loxo dëgër ci say bëti woom, kon jàppal ne julli boobu am nga ci ab rakkaa, nga xam ne yow jot nga julli mbooloo. Bu fekkee ne nag yow moom dangaa ñëw laataa ngay sëgg bu baax rek ilimaan siggi, kon xamal ne rakkaa boobu raw na la. Nga xam ne bu fekkoon ne rakkaa boobu mooy rakkaa bi mujj julli gi, kon jàppal na yow amoo dara ci julli gi. Moo dégg nga, moo tax mu ne boo ko fekkee siggi nag, booba rakkaa raw na la, nga xam ne kon boobaa da nga kaa war a fay. Mu ne yilimaan bu la rawee, dégg nga, te fekk am nga ci julli ga ñaari rakkaa, boo jógee dangaa war a wax allahu akbar. Waaw, maanaam ilimaan bu fekkee ne dalaa raw ci julli, maanaam am nga ci julli gi ñaari rakkaa, ilimaan sëlmal, soo jógee da ngay, soo jógee taxaw da ngay wax allahu akbar, daal di continuer sa julli. Bu fekkee ne nag benn rakkaa nga ci am wala ñetti rakkaa, maanaam li mu bëgg wax mooy lu tóol. Bu fekkee ne benn nga ci am doo ko wax, bu fekkee ne ñett nga ci am doo ko wax. Lu mel ne tey jii Jullik suba nga ñëw fekk benn rakka nga fi fekk, muy rakka bu mujj bi. Ilimaan bu sëlmalee kon war ngaa jóg fay benn rakka. Soo jógee di fay doo wax allahu akbar, ndax benn rakka nga am ci julli gi. Waaye lu mel ne jullik tisbaar nga am ci benn rakka noonu, wa ilaa jullik tisbaar nga am ci maanaam ñetti rakka lañ la ci rawe, nga xam ne yow benn nga ci am. Kon boo jógee di fay doo wax allahu akbar. Allahu akbar daal fenn nga koy waxee ci julli, mooy julli goo xam ne xas nga ci am ñaari rakka. Foo jógee taxaw di fay da ngaa war a wax allahu akbar doo ko commencé jàng. Mais bu dee benn nga ci am wala ñett nga ci am, nga xam ne tóol na daal, doo ko wax. Yaakaar naa war naa leer, dégg nga. Moo tax bu fekkee ne amoo dara ci julli gi ba tey, boo jógee da ngay wax allahu akbar, ndax da ngay mel ne koy doog commencé sa julli. Koo xam ne amul dara ci julli gi, bu imam ne asalaamaaleykum, day jóg wax allahu akbar, mel na kuy doog julli julli boppam. Waaye loolu kon lu ci mat a bàyyi xel la. Koo xam ne dafa fekk yilimaan ci rakka te mu xam ne bu doxee ba agsi ca sàppe sa dana fekk mu siggi, kon su boobaa rakka, dégg nga, kon su booba rakka doonee bu mujj ba, day xarmal fa mu toll tey dox. Bu yilimaan rukon mu rukon tey dukkat ba agsi ca sàppe sa ànd ak moom. Bu sëlmalee mu fay la ko rawoon. Loolu mooy bu fekkee ne yow da ngaa ñëw di julli si julli mbooloo, moo xam ci mbooloo la, moo xam ci jàkka, wala kenn nit koo bëgg a ànd ak moom rek. Nee na yow nga gis ne ilimaan sëgg na, te xam nga ne rakka bii mu sëgg mooy rakka bu mujj bi ci julli, nga xam ne bu siggee, même boo ca bokkee it da ngay fayaat mboolem julli gi, ndax amoo ci benn rakka yow. Nga xam ne ragal nga ne bala ngaa àgg ci moom dana siggi, kon dangaa war a armal fa nga toll, ngay wax allahu akbar, daal di sëgg di dukkat, maanaam di dukkat di dem ci sàppe sa. Su ilimaan siggee nga taxaw, bu sëggee nga sëgg ànd ak moom ba keroog julli ngay jeex. Bu noppee nga fay la la ci jotoon raw, waaye rakka boobu jot nga ko. Waaye nag bu fekkee ne xas na siggi te armaloo nag, xamal na kon yow jotoo julli ga. Dégg nga, bu rakka ba mu ko fekk dul bu mujj ba nag, kon na dox rek ba agsi ca sàppe sa, fu mu ko fekk mu armal te ànd ak moom ba mu jeex, mu fay ndegam raw na ko. Bu fekkee ne nag rakka bii mu sëggee ak donte xam nga ne boo fi dee dox ba àgg doo ko jot, waaye xam nga ne rakka bi doon bu mujj bi moom dana defaat yeneen rakka. Kon yow bu boobaa rakka bu mujj bi, maanaam rakka bi mu toll, jërul nga fay nekk di armal fa nga toll, ba doxal ba àgg ca sàppe sa, ak donte day siggi. Soo demee nga kàbbar ànd ak moom, bu noppee nga àndaat ak moom yeneen rakkaay, boo noppee nga fay la raw. Waaye ndax rakka bi doon bu mujj, bu doon bu mujj bi la moom te nga raw mbooloo mi, te nga ragal mbooloo mi raw la, bu boobaa mën ngaa daal di armal fa nga toll tey dukkat ba àgg ca sàppe sa ngir bëgg a bokk ci julli mbooloo gi. Waaye bu fekkee ne du loolu moom, da ngay def kon noonu mu la wax. Rakka bu mu àndul ak moom ca rukon ba nag, booba rakka raw na ko. Bépp rakka boo xam ne àndoo kook imaam ca rukon ba, lu mel ne fekk nga mu rukon ba siggi, xamal ne rakka boobu raw na la. Loolu moo tax rakka ba mu ko fekk bu dee bu mujj ba, bu ragalee mu rukon balaa agsi ca sàppe sa, kon fa mu ko fekk mu daal di armal te wuti sàppe sa. Bu ko fekkee mu rukon mu armal te rukon, dégg nga, te dukkat wuti sàppe sa, ni ma la ko waxee woon. Bu yilimaan siggee ca rukon ba te àggul ca sàppe sa nag, kon na taxaw. Kon bu fekkee ne dangaa rukkoo jëm ca sàppe sa di dukkat, laataa ngay àgg ca sàppe sa ilimaan siggi, fa nga taxaw ngay taxaw daal di siggi, ndax kenn du julli dox, fa nga taxaw ngay taxaw daal di jéem a àggal si julli googu. Moo tax mu ne kon na taxaw fa yilimaan siggee te ànd ak moom. Bu ko defee su fekkee rakka boobu du bu mujj ba, kon bu yilimaan taxawaatee ci beneen rakka dana sañ a dox ba agsi ca sàppe sa àggalik julleem. Waaye siggee ci ab rukon ba noppi di doxaat daal mu wex maam, dégg nga, moom lañu nanguwul. Kon siggee ci ab rukon ba noppi dox jëm sa sàppe ga, loolu kenn du ko nangu, loolu moom mënta nekk. Rukon moom heure boo ci xasee siggi dootoo dox, da nga naan tekk ba rakka boobu jeex, ba ilimaan indiwaat beneen rakka. Bu fekkee ne nekkul bu mujj ba, ba mu indiwaat beneen, buy indiwaat beneen nag ba commencé tari nag, yow nga daal di doog a dox nag àgg ci sàppe sa fekk ko fa. Waaye bu fekkee ne sax rakka bu mujj ba la, yow foofu ngay taxaw ba ilimaan sëlmal, nga daal di fay toog, nga daal bu ilimaan sëlmal nga jóg taxaw fay sa julli. Kon loolu mooy émission épisode bu njëkk bi. Ñoo ngi jégaluwaat bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
بدأت بسم الله والرحمن.
وبرحيم المالك الأزمان فتى من سماته الفتاة للمصطفى سماته المفتاح.
Bul fàttee aimé suñuy vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.